Waaw, mbokki Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, rawatina mbokk téléspectateur RTT TV. Waaw, ñoo ngi leen ziarat bu baax a baax a baax. Comme ni ngeen ko waxee rek, ñoo ngi fii foo xamante ne mooy diwaanu Medina Fall. Waaw, bu ngeen ñu gisee fii, ngeen xam ne vraiment du par hasard, parce que lo bi ñu fi ñëwee, xam nga, ñëwee nañ fi ñëw boo xamante ne ñun suñu jëm bopp, ñun dañ ci am mbégte, contentement, parce que koo xamante ne doomu Thiès la. Waaw, koo xamante ne mooy moom mooy mbokku tailleur yi, koo xamante ne ñu gën ko xam ci vraiment jeune bu bénévole, jeune boo xamante ne kenn du moom, macha Allah. Waaw, kookoy monsieur Diakhaté, moom moo organisé loo xamante ne voilà mooy défilé des modes boo xamante ne le 14 février la war a am foo xamante ne mooy marché Ngelaw. Waaw, mu doon koo xamante ne macha Allah. Tey nag ñooñu toog koo xamante ne mooy monsieur El Hadji Ndiaye. Waaw, mu doon koo xamante ne bokk na ci parrain wu bés boobu noonu. Monsieur El Hadji Ndiaye, ñoo lay ziare, di la ndokkeel bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay, jëwriñ.
Naka tey?
Waaw, sant rek.
Yaa ngi am jàmm bu baax?
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, daa mel niñ la fekkee nii, macha Allah.
Ah waaw, dëgg rek, parce que daa fekk ñu am ndam.
Macha Allah. Waaw, dama lay bàyyi yow nga nuyoo ak mbokk téléspectateur RTT TV.
RTT, waaw, mais maa ngi leen di siyaar, di nuyu ñëpp, di rafetlu ñëw teew gi ngeen fi teew ak li ngeen ànd ak Badou. Waaw, di leen nuyu daal, di leen siyaar, di ñaan télé bi moom na jëm si kanam rek. Waaw, macha Allah.
Aywa, mu ngi noonu, amin, incha Allah rabi, te day jëm ca kanam bu baax a baax, parce que bu ma ànd ak sama doyen Sëñ Xaadim ak koo xamante ne mooy Thiat le cadreur, vraiment le cadreur kenn du moom. Waaw, tey nag li ñu fi indi mooy loo xamante ne yow dañuy waxtaanee, daa am benn bés boo xamante ne le 14 la. Waaw, koo xamante ne, waaw, monsieur Diakhaté moom mu jagle la boobu bés, mu xool Thiès kaay yëpp, mu tànn la, mu def la parrain boobu bés. Bés boobu noonu, ana lan la def ci yow ak nan nga koy préparer yow?
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ñu nuyu ñëpp, di sant suñu ñaari waajur, di sant Badou mi nga xamante ni moom moo def lii, parce que du mu ni gulet, mënoon naa xool feneen defe ko fa, mais bu ñëwee ba fii defe ko comme sa damay du ma def lu sant ko, parce que du alal du dara. Bu dee alal rek am na ñu ko ëppale fopp te jaarul foofu. Kon bu ñëwee fii dafa am lu tax, parce que dafa nekk suñu grand frère ne ci koñ bi, lu ñu yëngu mu yëngu ci, ensuite di ñu conseiller, te maak frère am ñooy ànd, ñun ñaar ñoo ànd, presque ay classe lan, ñoo daan ànd guddeeg bëccëg, ñoo jàngandoo ba nin bàyyendoo. Moom it mu ñëw firi àggale loolu. Kon tey jii bu demee ba tudd ma bis rek, yaakaar naa ni kooku ëmaltuma ko, man daal maa ko war a delloo njugal, mais moom li war ci moom lépp def na ko, te di ñaan Yàlla ñu àgg ci bis ba ak jàmm, ban man ko taxawee lépp lu ci war, incha Allah rabbi, te den ko def, den ko taxaw, parce que sunu grand bu baax la, wax dëgg fi Yàlla. Waaw, defuñu grand boo xam ne dañuy romb di ñu baleeg, non non, à chaque fois dañuy conseiller, programme bu nu am buñ ko woowee day ñëw, buñ ko soxlaa day ñëw. Kon donc mënuñu amuñu fayam, di ko ñaanal lépp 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 loo xamante bëgg na ko ci lii rek, Yàlla na ko suñu boom defal lu kawe njootam, incha Allah, waaw.
Ayo, mu ngi noonu, kooku Badou mu doon jeune boo xamante ne vraiment jeune bu bénévole la, jeune boo xamante ne moom bëgg na développement te moom moo koy wane, parce que surtout surtout ci tailleur yi, parce que mooy def loo xamante ne ci tailleur yi lu mucc ayib, loo xamante ne c'est à saluer. Waaw, boobu bés nag, yow ana nan nga koy préparer en tant que monsieur Ndiaye?
Ah mais ni ma koy préparé mooy comme ni ma waxee rek, incha Allah rabi, moom bisu moom bu jotee dina xam ni parrain yi ñëw na. Waaw, dina xam ni ñu ngi koy préparé daal. Waaw, lépp ni di préparé bis boo xamante ni pour mu jaar yoon, ñu ngi koy préparé. Waaw, te bis buñ ci àggee di ngeen ñëwaat seen xam ni pare nañ ko. Waaw, ci lépp nag, préparation beeg mobilisation délégué, lépp dina ñëw. Waaw, incha Allah rabi, loolu daal laa jàmm lu ma ci wax.
Waaw, yow instant yi, waaw, téléspectateur RTT TV bu ñu bëggoon xam Badou ban nit la, Badou ban façon la, ana yow lan nga mën a wax ci koo xamante ne mooy Badou?
Man daal li ma mën a wax ci moom mooy li ma waxoon sànq rek. Nekk na grand boo xamante ni dafa nekk ci koñ bi, jàppale ay rakam, ànd ak ay rakam. Wax dëgg fi Yàlla, musuma dégg mu xeex ak mu xuloo kenn ci koñ bi wala mu jàppante kenn. Su ma ñëwee su am wallaay day ñëw si dama indil ay conseils yoo xamante ni sama frère bi ma bokkul ndey ak baay sax du ma ko conseillé, parce que day nit xam lépp. Parfois ma ne su ma soxlaa benn affaire wala su ma soxla benn lu ma war a def, damay ñëw waxtaan ceeg moom, mun ma defal nii ak nii. Kon ça veut dire que kooku grand boobu moom amuñu fayam, grand boobu moom amuñu fayam. Yàlla suñu borom rek moom moo ko mën a, moom mi mën fay, Yàlla nañu ko fayal rek ba lépp li nga xamante ni moom la bëgg ci lii, suñu borom mu nekk lu réussir. Waaw, loolu daal lañ ci wax, amul leen, waaw.
Léegi bu ñu la waxee yow nga jox recommandation ci ñoo xamante ne ñooy tailleur yi, participants yi, yow ana lan nga leen di jox comme recommandation?
Ah, tailleur yi moom, man mii boo xoolee yaakaar naa ab tailleur laa woon ba def mi xam na ci dara. Kon tey jii bu indee lii, sant Yàlla la rek, di leen gën a ñaax ñu gën a góorgóorlu. Waaw, ñu gën a góorgóorlu, xam ni métier moom métier la rek, surtout tailleur moom. Man mii ci laa jaar bi may nekk tout tànk, ci laa jaar, def naa ci presque 10 ans. Yàlla def ma génn ci dugg ci leneen, suñu borom suturaal ma ci loolu it ma nekk, mais teewul maa ngi seen ginnaaw. Xoolal fii place bii nga nekk nii, tailleur ko ëmb.
Ci man la juddoo. Sama sœur moo fi nekk, gis nga tey jii ba tey jii lii yëpp gis nga ko. Waaw, kon lépp ci tailleur la, kon ñun dañoo bokk ci biir. Waaw, kon sant Yàlla daal moo ci war, waaw, sant rek.
Aïcha, tegal sa baaram foofu noonu, ñu xool mama Fatou. Waaw, kooku sama yaay la. Mama Fatou, maa lay ziar.
Delloo naa ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Waaw, tey nag fekk nañ la foo xamante ne mooy diwaanu Médina Fall. Yow nga doon doomu ndeyu monsieur Ndiaye. Yow, ana lan nga ñu mën a wax ci Badou li mu ko defar tey?
Ah, Badou moom def na lu rëy, def na lu rëy. Ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, di sant suñ ñaari waajur, di sant sama sëriñ bu baax ak sama goro. Ah, ndax ñoo ma dooleel ba ma mën a agsi fii di ñëw di jàppale Allaay. Badou moom mënuñu koo fay. Billaay, sama xol dafa sedd guy ba mënu maa wax, billaahi. Ndax Alaaji mi def na lu rëy, defal nañu lu rëy. Ndax Alaaji fi mu ñu féete, ñu ngi ñun daal ñu ngi mel ni sunu yaay nekk foo la sunu papa. Taxawaay na taxaw, sama yaay ngi dund, sama papa ngi dund, mais Alaaji fi mu ñu taxawoo moo sori. Bëgg nañu, jàppale nañu. Bi ma doon jàngi nii, ma xam ni sëyi naa di jàng nii, moo ma fayal, di ma fayal jànk chaque fin du mois. Mu su ma ko waxee ne ko Alaaji nii, mu ne ma am. Gis nga, damaa jàppoon ni dama doon attaay, mais dama ne damay teg lépp, ndax Alaaji fu ma woo dama koy wuyu, ndax damaa jàppale, du lekk bàyyi ñu ñëpp, bëgg ay rakkam, ay magam ñëpp. Maa ngi leen sant bu baax vraiment. Ba du kontaan nañ, amuñu dara lu leen wax. Ak waa RTTV, ñu ngi leen sant yéen tamit, di leen gërëm, def ngeen seen taxawaay. Alaaji moom mention spéciale, ñu ngi koy ñaanal rek fan bi gudd rek lañ koy ñaanal. Xam naa ne lu mu am bokk na ko ay rakkam ak i magam ak papaam, fàttewuñu benn yoon. Kon nag bis bi luñ am si ay nit dinañ ko taxaw, luñ am tamit dinañ ko jàppale. Maa ngi sant bu baax, ñaanal leen ko rek fan bi gën a gudd, ndax ñun moom amuñu fayam. Billaahi, damaa xam ne su ma waxee bu gudd rek dinaa jooy, ndax damaa kontaan.
Aca, moo ngi noonu, kooku mooy mama Fatou. Moom vraiment jigéenu Alaaji la. Vraiment yéen a déggandoo moom li mu wax, parce que nit moom amul kenn ku dul ay mbokkam, te nit ñi bu ñu taxee di wax sa mbaaxaay te sa mbokk bu ñu ko waxul nag, ah, jàppal ne yow moom mooy loolu. Aca, bu ñu jógee ci mama Fatou, xam naa dañuy dugg ci Sëñ Mor. Waaw, ñoo lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, macha Allah.
Waaw, yaay am jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Waaw, tey nag fekk nañ la fii foo xamante ne mooy diwaanu Medina Fall, fii ici foo xamante ne mooy diwaanu kii Kër Mor Serigne Ndiaye. Waaw, moom Badou jagleel ko bés boo xamante ne bés bu mucc ay, bés bu ala daw, mooy le 14 février, défilé des modes. Noonu ana yéen lan la def ci yéen, yéen ñi xamante ne yéenay doomu ndeyu monsieur Ndiaye?
Maam Sala, dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax ci bis boobu, parce que El Hadj man sama rakk la, man ak magam ñooy ànd guddeeg bëccëg. Lu fanaan ci magam fanaan ci man, yenn ci man, lu fanaan ci man yenn ci magam. Kon bu Yàlla dogalee ñi ànd tey ba sunu borom def lii, Badou man awma sax lu ma ko wax, parce que dafa nekk grand boo xam ne référence ci koñ bi. Benn tey bu ñu tuddee koñ bi tey ci benn catégorie ci ASC rek, kenn mënu ko ci génne, parce que fu ASC fu ñu tuddee ASC bi, c'est le premier jour boo xam te ne moo yóbbu ASC fi mu toll tey bañ koy dégg fépp. Kon moom référence ci koñ bi, bu dara du dara ci affaire tey, référence ci koñ bi, ñun moom lañ seq ak moom. Waaw, kii nag moom amulooy wax soo wax dëgg Yàlla, sama nit la, sama lépp la, sama lépp la. Tout le temps man ak moom, su xëyee soo bu yeewoo kar daf may woo téléphone. Xëy na Yàlla moo ñu boole ci côté politique ñi ànd mu ko def, mais bu dul loolu dara du dara, chaque jour bu yeewoo dina mu woo, balaa tëdd dinañ jokkoo man ak moom. Sant nañ ko bu baax, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax. Incha Allahu rabbi, comme ni ko Mame Fatou waxee, kii tamit jëkkëram sama xarit la, ñooy ànd ko dégg bëccëg. Ñun Yàlla dañoo boole, jëkkëram sunu chaque guddi, chaque jour ñooy nekk man ak moom. Loolu tamit référence la. Bis bi incha Allah Badou dina ci am loo xam ne lu koy njort na, parce que dafa am ñaari côté góor, ñett, man ñett position laa taxawee. Kii sama rakk la, Moustapha Ndiaye, président hôpital bi, sama copain la, ñooy ànd. Manta Badiane mi ci biir, ci moom ngeen war dem, sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay. Kon man ñett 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 côté laa war taxawee ci bis boobu. Ñu ngi ko rafet lu baax, macha Allah, di kontaan ci Badou wér wér wér, macha Allah, waaw.
Léegi vraiment lii doon na loo xamante ne fierté la ci koñ, parce que nga gis benn grand boo xamante ne vraiment moom grand bu bénévole, grand boo xamante ne référence la ci koñ bi, vraiment jël ay rakkam ak ay maasam yëpp mu boole mu ñu doon benn. Loolu noonu vraiment nekkul loo xamante ne lu yomb la. Waaw, boo bés ana ñan nga ci woo?
Maa ngi daal bis bi maa ngi ci woo ñëpp ñëpp ñëpp, parce que man li ma la wax sànq rek, ñett côté laa ci taxawee. Bu soobee suñu borom, incha Allah rabbi, mboolem association moo bokk danañ mobiliser ñëw, mboolem kuy copain El Hadj, ñun ñëpp dinañ àndandoo. Bu soobee suñu borom dinañ ñëw, dinañ ko ñëw ci bis ba. Koñ bi kenn du fi manqué. Moom xam na leen wax bu baax Badou, parce que dañuy nekk tout le temps man ak moom, suñu grand la, mais tout le temps ñooy yendu, ñooy toog di attaay, ñooy defandoo lépp. Koñ bi incha Allah rabbi fii moom bu soobee Yàlla, yaakaar naa mooy dem ba nit ñi du am fu ñu def nit ñi, mais nit ñoom dinañ ko ñëwal bu baax a baax, macha Allah. Waaw, loolu am nañ ci yaakaar.
Aïcha, say mot de la fin yu mujj yi lan lay doon?
Waaw, kontaan rek, kontaan bu baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax ci télé bi nga xam te ne mooy seete muy RTTV. Ñu wax dëgg Yàlla, yàlla na Yàlla yëkkati ba ca kaw a kaw ko ba ñu dégg fu sore, macha Allah. Ñoom tamit wax dëgg Yàlla lii yombul quoi, yombul. Nit tamit yëkkati la benn grand ci koñ bi, yëkkati la nga déranger ñoo di wër, loolu tamit yombul quoi, liggéey la. Yàlla nee na Yàlla dimbali yóbbu télé fu sore, macha Allah. Kontaan nañ ci yéen baax a baax, waaw, loolu mooy.
Ayca, jërëjëf le grand Mor, vraiment ñoo lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa balaa ma ñëw si yow, dama ñëw ci koo xamante ne mooy Mama Fatou, sama yaay ju baax ji, say mot de la fin.
Ah, ne ko kontaan nañ trop. Badou moom, yow mënuñu laa fay ndax danga ñoo defal lu rëy sax, lu rëy nga ñu defal, mënuñu leen a fay. Waa RTTV ñu ngi leen di sant, yàlla na dégg seen télé bu fu kawe sax, di fu kawe. Kontaan nañ trop, mënuñu leen a fay. Di invité sama xarit yëpp, sama am di jàmm ak waa Banlieusards Action, kuy jigéen a góor, yéen ñëpp maa ngi leen di invité ngeen ñëw si bis bi, bu kenn manqué, bu soobee Yàlla, incha Allah.
Aïcha, jërëjëf Mama Fatou, vraiment kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Xam naa dañuy dawaat ci koo xamante ne mooy monsieur El Hadji Ndiaye, mu joxe ay mots de la fin am.
Waaw, di sant Yàlla rek, sant rek, parce que di leen sant yéen it, yéen sant bu baax a baax yéen waa télé bi, parce que amuñu seen fay. Wax dëgg fi Yàlla, déplacement nit moom yombul, rawatina ngeen ñëw fu doy ni Médina Fall ak ni mu soree. Waaw, yombul de, mais liggéey rek, Yàlla na suñu borom taxawu leen noonu taxawoo Badou rek, Yàlla na suñu borom taxawu leen. Waaw, léegi daal di woo ñëpp, maa ngi woo sama copain yi nga xamante ñoom laa nekkandool, ñi ma jàppale woon nag ci politique bi ci lépp. Waaw, di woo ñëpp, waaw, sama gars yi ñëpp daal maa ngi leen di woo ku ñu ñëw jàpp rieur yi, xam nga waa Gatsa gi, waaw, ak le nouveau maire Birame Souleye Diop nga xamante ni moom mooy sunu maire zone nord. Waaw, di ko woo pour mu ñëw jàpp ci bis bi, te incha Allah bi dinañ ci jàpp te dina ko yëg, incha Allah bi dañ ci déggante, incha Allah.
Aïcha, daa mel ni yow ni nga yeewee askan wi, ni nga yeewee gars yi, noonu ngay yeewee koo xamante ne mooy monsieur Diakhaté.
Waaw, non, noonu laa ko yeewee, incha Allah rabi bu subaa mu xam ne yeewi ñëw na, waaw.
Kon Aïcha, mbokk yi, moo ngi noonu, lii la leen indiloon tey, vraiment di amaan mbégte, contentement bu baax a baax ci yéen. Waaw, di leen jox dig daje ba le 14 février, incha Allah, fële ca marché Ngelaw, incha Allah.